Futurs Médias, nu ñu nuyu leen. Gannaaw nag le 20h Soir d'info, dinañ dalal ci plateau Soir d'info ki nga xamante ni moom mooy ambassadeur Seydou Nourou Ba, ndax nag dafa bokk ci comité scientifique bu Forum de Dakar, Forum sur la paix et la stabilité dans le Sahel. Septième édition bi door na tey ci CICAD. Président de la République moom moo fa woote, ay naataangoom ñoo wuyu si ko ak yeneen i experts. Ñu war a nag lëkkale seen kàddu, waxtaan si naka la ñuy xeexee terrorisme bi nekk ci àdduna bi, rawatina ci Afrique. Beneen terroriste mi ngi ci Afrique wala ci àdduna bi, muy le virus du coronavirus, nekkoon na au cœur des débats d'ouverture. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak Seydou Nourou Ba, ambassadeur bokkit ci comité scientifique bu Forum de Dakar. Li xew nag démb ci làmb ji am na lu naqadina képp koo xamante ne doomu Sénégal nga, waxuñu sax amateurs yi, ku nekkul amateur yi itam metti na la, violence dans l'arène. Et bi làmb bi jeexee itam, gis nañu fitna bi nga xamante ne xale yi yëkkati nañ ko di attaquer nit ñi, di leen agresser, te gisuñu benn yoon nguur gi taxaw wala sax am kàddu yu mu ci yëkkati tey jii. Loolu ñu bari di ko mettitlu. Naka nag la ñuy def ba fitna googu dakk, ak itam yan réforme la ñu war a mën a indi? Moo tax ñu dalal ci plateau bi képp ki président bi nga xamante ni moom moo jiite képp kuy amateur lutte ci Sénégal, di Doudou Diagne Diecko. Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci suñu plateau Soir d'info.
Maa ngi lay nuyu di la sant, jigéen, di la féliciter, di la nuyu, di ziyaare ñëpp, di nuyu tey képp kuy seetaan TFM, di nuyu mbokk làmb yëpp ak amateurs yi, di nuyu Sénégal gépp. Nga may ma ma jaale kilifa gu baax gu fi jógee, muy Alaaji Lamine Diack, di ko jaale Sénégal gépp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko jaale ay njabootam, muy Massata Diack ak ki nga xam ne suma xarit la, muy avocat, muy Maître Sarr, di ko jaale it képp koo xam ne ni Sénégal, di ko jaale président de la République ak monde sportif yëpp, di jaale it suñu papa ji nga xam ne moom laa remplace, muy góor gi Ibra Diop, nekkoon fi président des amateurs, génn àdduna. Maa ngi koy jaale njabootam, di ko jaale képp njabootu làmb yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Maa ngi koy wax léegi, li xew démb ci làmb gi metti na ku dul amateur, rawatina yéen amateur yi.
Waaw, li nga wax mooy dëgg. Metti na amateur yi, metti na ku dul amateur, metti na Sénégalais yi, metti na képp koo xam ne même immigré yi nga xam ne tey ñu ngi bitim réew di ànd ak ay tubaab ci réew yu ñu nekk di seetaan làmb chaque jour, metti na leen. Loolu nag lu ñaaw la démb li am, làmb joo xam ne renvoyé nañ ko ñaari yoon ndax Covid bi. Ñëpp xam nañ ne mbas bi ba mu ñëwee la ñu renvoyé làmb ji, promoteur bi renvoyé waat ko. Nga xam ne amul tey, mën nañ ne état dimbali na si ñëpp si Covid bi ba mu des làmb, ba mu des tey promoteurs yi, parce que investir nañu seen xaalis, chaque jour ñu koy renvoyé. Mu metti trop ci làmb. Bés bi nag ñëw, benn nit ñëw yàqal ñu ko événement boo xam ne macha Allah ñëpp doon nañu xaar bés bi rafet. Metti na amateurs yi, parce que amateurs yi chaque jour nga dégg leen ñuy commentaire, ñu ngi ci YouTube yi, ñu ngi ci fépp, ci rajo yeeg yëpp, di débat ci làmb ji, jënd seen billet, ñuy sañse ut seen yére bu rafet. Loolu la amateur xam. Ñëw làmb ja, vraiment mu ñaaw. Li tax mu ñaaw nag, ñëpp lañ siy wax, muy CNG def nañu ay erreur, muy tey képp koo xam ne tey yaa ngi woon ci enceinte ba sa nga bokk, parce que enceinte bi dafa tuuti. Muy ndigal goo xam ne aussi président dimbali nañu am arène nationale, mais bi mu ñu joxee arène nationale, dañ ci waroon waxtaan ak nit ñi, yaatal ko, génnee plan yi, yaatal ko. Ku gis tey arène bi xam ne lii du wàllu làmb, parce que tribune yi dañoo tuuti ba pare nit ki da nga koy tiim nii, amul benn sécurité. Te loolu tey bu fi nekkul woon, mais am na ñoo xam ne sax dañuy tëb, am lu ñu def, xeex, yéegaat ci kaw tribune bi. Loolu aussi lu ñu mettit lu woon la. Depuis ñuy teg première pierre bi, doon nañ ko wax ne lii nañ changer plan yi, nañ waxtaan, xool solution buy am, parce que arène bi nu mu mel bindoowul ñun suñu jikko. Tey sièges yi ñu fa doon wax, waxoon nañ ne sièges yi ànduñu si, parce que tey da ngay xool mbër mi day daan, supporter am sax jël siège yi, jël benn siège sànni sànni ko ay nit, wala jël ko di ko jëndi loo xam ne.
Siège yi dañ ko démonter.
Vraiment dañ koy démonter, waaw, dañ koy démonter nii, xëcc rek sànni. Barki dem gis nañ Forza daan na, mais ñi mu àndal sax dañoo jël siège yi di ko sànni. Te nag loolu aussi il faut ñu jël si ay mesures. Maslaa bi.
Yaa ngi wax sànq ne CNG def na erreur, ci naka?
Waaw, parce que organisation bi, enceinte bi. Tey mbër mu nekk waroon nañ xool fi sa supporter yi nekk, nga nekk fa, féete fa. Yaag ña nga àndal. Ku nekk féete feneen. Mais bu dee tey yow supporter yi diw yaa ngi si gannaawam.
Te tribune bi jege, mën na la sànni dara. Te aussi tëggkat yi aussi, man tey laa mos a gis tëggkat buy jël arveesu mbërëm naan da koy dóor sabar wala nu mu dem. Tëggkat, pour man géwél da ngay defar. Géwél yi ma daan gis ñuy ñëw làmb, du ñu xeex, du ñu xuloo. Ñoom géwél géwél la, yéen a bokki maam. Tëggal ki nga àndal, ci itam tëggal ku mu àndal, ku daan nga dem si yoon. Mais jël sabar di ko dóor wala ñu yow, mais loolu lu ñaaw la. Te nag ñun dañuy xamal CNG nañ teg ay mesures yu am solo. Parce que tey loolu moo indi.
Mesures yu am solo maanaam?
Mesure moo am loolu, ki ko def ñu yóbbu ko si yoon.
Ah, mais ki ko def kay gis nañ ko de geste wane.
Donc ki ko def Nañ ko yóbbu si yoon.
Ñëpp gis nañ. Absolument.
Mbër mi am na ay mbokk, na plainte, ut certificat médical, ñu teg ko si yoon, bu ëllëgee keneen bañ ko def. Et puis képp kuñ si jàpp aussi, arrangement bi amatul, ñu teg la si yoon.
Absolument.
Parce que yoon ñëpp la fi nekkal. Parce que tey nit du am otoom, jënd otoom, nga toj otoom, defu la dara. Yow mbër bi bëri du la may si xaalis bi, sa yoon nekku si mbër mi. Loolu aussi du dëgg, du yoon.
Mais déjà balaa ñuy wax ci violence bi nekk ci mbedd mi, agression yi, violence bi dans l'arène, lan moo ko expliquer léegi de plus en plus violence bi ñu koy gis ci biir?
Non, parce que dafa am ñoo xam ne seen yoon nekku si làmb. Mu am ñoom seen liggéey mooy violence pour sàcc, pour agresser, loolu mooy seen liggéey.
Donc sàcc yee dugg ci biir.
Donc dañuy dugg pour yàqal làmb, mais amateur ñëpp xam nañ ne duñu yàq làmb. Mais ñi fa nekk, am na ñoo xam ne si biti la ñuy taxaw, ñenn ñi taxaw jénn si biti. Bu làmb tasee, ñu ànd ak mbooloo mi commencé agressé nit ñi, dugg si kër jàmbur yi di agressé. Mais nitu làmb du agressé. Mais loolu yëpp police, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def lu ñu mën.
Mais avant bu ñu daan dugg ci làmb, dañu daan def contrôle.
Ba léegi dañuy feuilleté.
Ndax nit ki yor
Mais xam nga sabar, ku yor sabaram dóor ko mbër mi.
Mais am na ñoo xam dañuy dugg ak seen ay béjjën.
Non, léegi yooyu yëpp police booy ñëwee dañ lay feuilleté noo munti dañ bu baax.
Mun nañ leen.
Ah, xëy na xam nga loo gis nag, Yàlla rek a xam. Waaw, ñun, mais ñun li ñu mën a gis mooy liggéeyu police. Démb police, même commissaire Dramé ma nga sa ñëw na si arène bi. Police, kilifa yu bëri ñëw nañu pour rek jàmm am. Mais jàmm jooju ñun moom lañ soxla, moom la réew mi soxla, moom la ñëpp soxla. Mais ñun xeexuñu, xuloowuñu. Mais ñi nga xam ne tey ñoo ñëw di ñu yàqal, dañ leen war a teg daan bi nga xam ne mooy yoon, ñu xam ne yoon am na si réew mi, donc ñu teg si yoon mooy yoon.
Mais est-ce que Doudou Diagne, du mbëri seen bopp ñoo def seen bopp seen diggante genre animosité boo xamante ne dafa moo tax tey jii seen i supporters dañoo dem aussi ba dugg ci animosité boobu, yaakaar ne affaire bi du fo rek?
Non, xam nga tey boo xoolee mbëru làmb, kii bu daanee mun na yëkkati kenn ki, ñu fóonante ree dem. Yow boo si xeexee yaay rus, bu ñu la tëjee kaso nga dem xool ñaari mbër yi ñu ngi ànd, yaay rus. Buñ la jamee yaay rus. Lépp loolu si dal yaay rus, parce que ñaari mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy mayante xaalis. Tey bu ñu bëril woon du ñu am xaalis. Kon nag képp koo xam ne tey yaa ngi xeex ngir mbër, sa pertement la, parce que ñoom du ñu xeex. Bu ñu paree làmbam leen boole, effectivement dañ leen fay xaalis pour ñu bëre. Bëre dóor la ñu wax, mais bu bëre bi jeexee jàmm rek a am. Donc yow mi nga xam ne da ngay ñëw pour xeex ngir mbër mi, buñ la si jàppee wala ñu rey la, yaay perte.
Mais depuis démb ba léegi, agression bu barbare bi nga xam ne teg nañu ko ci ko Papa Sow, xaw ma ndax woo nga ko pour xool comment il va ou pas. Siteu mi nga xamante ni moom la ko nitam def, ba léegi dégguñu mu woote fenn dénoncé ko.
Waaw, xam nga loolu nit ku nekk ak la nga toll. Xam nga tey nit ku nekk ak li nga tolloo. Siteu war na xam ne Papa Sow nawleem la, magam la, war na ko mën a seet wala mu woo ko téléphone seet yaramam. Mais loolu ku nekk ak na nga toll war na ko def, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi, làmb ñu ñëpp ko bokk. Donc tey mbër bu am métit wala association des lutteurs, ñoom ñëpp war nañ si mën a dem seeti mbër mi, parce que ñoom ñëpp ñoo boote mbër yi. Mais loolu nit ku nekk nag sa tolluwaay la ngay def. Mais li am solo, ñun amateur, li ñuy ñaawlu, amateur yi ñëw nañu fay seen xaalis, dëgg seen biir, gisuñu lépp loo xam ne làmb ji jeex na ba benn combat des, benn nit ñëw yàqal ñu ko. Mais kooku ñun amateur yi woon duñ ko baal. CNG nag la ñuy xaar, moom mi nga xam moom lañ dénk làmb, yan sanction la war a jël ak yan la si war a jël. Te it yeneen làmb gi am, yeneen làmb gi am, il faut ñu xool làmb ju ne mbër mi bu ñëwee nan la war a toogee ak fan la war a toog ak ban sécurité moo nekk si gannaaw. Même bu dee jar na première rangée nit ki waru fa nekk, ñu xam ne fii kenn waru fi toog.
Loolu mooy yoon.
Mais avant lamb yi, gis nga ne yaa ngi koy wax sànq, lamb dafa nekkoon ñëpp doon dem. Ku bëgg ku bëggul, des fois da ngay solu 5 heures ñu dem sañse toog, mbër mi daa teel a sëgg, nit ñi teel a ñibbi seen kër. Mais léegi dañuy xaar ba xaaju guddi, nit ñi di soog a bëri, bu ñu génnee violence bi nekk ci biir, nekk ci biti.
Wax nañu Làmb ji guddee war nañ ko jindi, parce que làmb bu 6h30 la grand combat daan am.
sécurité amul.
Léegi nag làmb dañoo yokk mbër yi def ko 10. Bu dee mbër yu ndaw yi dem na ba 10 combats, ñu xool ne 10 combats yi y a problème, mais nañ wàññi 10 combats yi, indi yeneen combat, parce que tamit vraiment chaque jour ñuy guddee ay incident di am, mais rafetul. Te ñun làmb lañ bëgg, bu ñu sañoon làmb continuer, mais nag am na loo xam ne bakkan yi nit ñiy gaañu, ñu jël seen alal. Démb rek am na benn photographe boo xam ne dafa ñëw si man, ma gis loxoom ñu plâtré ko, mu ne ma dama jóge làmb ñu agressé ma, jël sama
Ah, loolu kay image yaa ngi ci
ba tey maa ngi nii. Munuma aw ma lu ma liggéey. Ba ñu ngi koy dajalee sax lu ko ñu ngi ko jëndalee appareil photo, parce que si la yor njabootam dimbali ko, parce que yooyu aussi mun na bañ a nekk. Ki nga xam ne day def liggéeyam dem si yoon bi ñu dogale ko. Bon, police nag ak gendarmerie daan nañu dimbali bi nga xam ne Iba Mar Diop la wetu banque ba lañ naan taxaw, ku jéem ñu agressé, police daan nañu si dimbali ak gendarmerie. Ñu ngi leen di ñaani kilifa police ak kilifa gendarmerie, loolu ñu naan ñu dimbalee, ñu continuer ko ba nga xam ne léegi entourage u làmb, bu làmb tasee, képp koo xam ne yaa ngi fay def dara, ñu mën la teel a jàpp yóbbu la ba nga xam ne nit ñi dinañ ñibbi si jàmm.
Léegi violence bi am ci làmb bi, man avant ñuy dem ci biti, parce que loolu rôle état la aussi, ñi nekk ci mbedd mi vraiment ñoom ñoo war a assurer seen sécurité. Mais démb gis nañ ne xale yi lëmbe nañ dëkk bi, gisuñu police, gisuñu gendarme, def nañ lu leen neex, te c'est pas la première fois. Mais léegi tey pour éviter violence boobu, parce que maa ngi dégg ñu naan bëree doo tubaab bi ñoo ko fi indi, est-ce que dañu war a delluwaat à l'orthodoxie? Suñu lu ñu xamoon mooy bëre simple, teel a ñëw, teel a bëri, teel a dem. Est-ce que waruñu indi yeneen yeesalaat aussi?
Non, xam nga bëre simple am na, suñu mbokk séeréer ñoo ko fiy def, joolaa ak tukulóor.
Waaw.
Bëre dóor am na, bëre simple am na. Soxna si nag, làmb bëre dóor sport la bu fi yàgg. Te vraiment
Te ñu ko dañu ko imposer, du suñu aada, du suñu cosaan.
Non, ñun cosaan la, parce que Sénégal rek la am. Donc cosaan la, fi lañ ko fekk. Bëre macha Allah, bëre simple la ngi fi di dund, di dem équipe nationale, di fa jël ay médailles, loolu mooy yoon.
Mais bëre dóor boobu, est-ce que indiwu fi violence bi? Parce que dañu gis léegi mbër boo xamante Doudou Diagne, dañu gis léegi mbër yoo xamante ne léegi seen bakkan lañ ci teg, bu ñuy def bëre dóor dañ jaral na leen jël avion dem jàngi boxe, dem jàngi yeneen pour dóorante dóor yu metti.
dafa am léegi dafa am Bëre dóor.
Waaw.
Buntu la rek, dóor buntu la. Boo yow bu ñu bëree, kan la ñuy laaj ku daan? Dañ naan ku daan. Est-ce que dañuy laaj wax kan moo dóor?
Waaw.
Donc dóor buntu la. Buntu la, daan bi moo am solo. Parce que dañ naan kan moo daan.
Mais Mais dóor yi mun na am conséquence.
Tey yow loo dóor nit Ñaata yoon nga gis kuy dóor Waaw, mais conséquence bi mënut a ñàkk.
Dóor yi mun na am conséquence.
Même tey taxawaay bi ñu taxaw nii mën na am conséquence.
Waaw.
Mais li am solo mooy ki nga xam ne yoonam nekkul si bëre ba, na bàyyi ñaari mbër yi bëre. Mooy supporter rek sa fa ay fan sa club. Parce que fan sa club day fan mbër mi, bëggul lu ko dal. Supporter bi day supporter écurie bi. Donc am na ñaar yoo xam ne bokkuñu. Kii day supporter écurie bi ñëw, kii fans la. Moom mbërëm bu daanoo, pour moom dafa war a xeex wala dafa romb oto jàmbur toj ko wala benn affaire. Pour lan loolu? Nit ki kay yow mbër bi bu daanee nga kontaan. Mais buñ ko daanee kontaan na, da nga moom nit ñi. Mbër bi dafa war a di daan rek, mais Yàlla mooy may ndam. Mbër mi tey bu ñëwee ñu may Yàlla may ko ndam, mais nga ñaanal ko bu ëllëgee mun na bëre daan. Mais di xeexal koo xam ne nii suba ñaari mbëri ñooy ànd, yow yaay ruus. Donc yooyu aussi il faut ñu bàyyi.
Mais lan moo tax aussi si signature contrat yi doo gis mu mbër yi di def sensibilisation, di wax seen supporters yi santuma leen violence yi? Mais dañuy gis signature yi sax day am ay xeex ak ay xuloo.
Pourtant am na mbër yu koy wax chaque jour mbër ne Non, parce que chaque jour mbër ne supporter yi ñun xeexloowuñu kenn, xuloowuñu kenn, bàyyi leen. Et puis yow boo xeexee nekk hôpital, mbër ma du la seet si. Am na mbër yoo xam xamuñu sax kii doon xeex. Kay boo ko waxee mu ne xaw ma ko. Ñun ñaata yoon lañ jëlee nit hôpital mu gaañu, mbër mi ne xamu ko, ay waajuram ñooy sonn. Et puis aussi ñuy ñaan suñu mbokku gendarmerie, police, car mënul jël ay nit fees dell ba si kaw, foofu la violence bi ëppee.
Doy na waar.
Ñu bàyyi leen ñuy daw ci dëkk bi ba ñëw làmb, pour lan? Loolu aussi dañ koy ñaan autorité yi ñu dimbali ñu si. Si charge oto bi si charge ba si kaw. Amoon na ñu fi daanu woon autoroute. Am na ñoo xam ne tey ba tey kenn mënu leen faj. Kan mooy indi faj?
Assurance bi topp leen, mënu topp ki parce que dañoo surcharge. Xale yooyu tey seen àdduna yàqu na parce que amatuñu lu ñu def. Loolu aussi il faut ñu wax ko autorités yi dimbali ñu si.
Mais lan moo tax
Tey seen yaay yi nga xam ne tey ñooy seetaan loolu, ak maire bi nga xam ne, xam nga maire bi ñëw si quartier mbërëm di bëri, mu loué la ay njaganjaay, contrôlé wu la. Moom doomam du fa du dem si njaganjaay yi. Kon nag maire bi nga xam ne moo lay jëndal billet.
Ak autorité
di la jox ak autorité locale yi, homme politique yi. Mais ñoom toppatoo ñu encadrement bi war a dem làmb ja, ndax nañu ànd ak yar ak teggin, duñ la ko sax conseillé parce que dañuy bëgg am tur. Donc tur yooyu nag, yow mi nga xam ne tey yaa nekk si quartier wala chef de quartier bi wala délégué de quartier bi wala ndeyu gox yi, bàjjanu gox yi, ñooñu ñoo war a waxtaan ak njaboot gi, xamal leen ne kat dem leen làmb ja si jàmm, ñëw si jàmm, mais bu leen si charge, bu leen yëf nii, bu leen def naa, parce que il faut mag ñi wax ak xale yi, parce que xale yi dañoo war a, nit ki da ngay yab sa doom pour mu ànd ak yar ak teggin. Xam nañu làmb sport la, dañoo bokk ndey ak bàyyi di ko seetaan. Amateur boo gis léeg-léeg day ñëw daan na: "Ah yow de sa waa ji dóor na ma, daan na ma jël bu rëy, dàmp ma." Kooku yëkkati 100 000 francs ne ko am, wala invité leen añ, ñu añ ree sol. Mais ñun loolu la ñu xam. Làmb dafa civilisé. Mais léegi xeet gii ñëw si làmb moom la ñu xamul fu mu jógee. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom jëlee ñu ko fi parce que vraiment ñu ngi yàq.
Te rek yemul ci làmb ji, gis nañ ko ci nawetaan yi ni ñuy rayantee seen biir. Bu làmb amee, c'est la même chose, dañuy génn di agresser nit ñi, doo gis gendarmerie, doo gis police.
Mais du làmb rek.
Te bu benn homme politique nekk ci opposition bu waree génn, gis nañu toute l'armada bi ñuy génnee, les forces de l'ordre. Ça veut dire que am nañu les moyens donc de s'occuper de la sécurité des Sénégalais, mais gisuñu kenn bàyyi agresseurs yi ñuy dal ci kaw nit ñi comme ça.
Du làmb rek, ñëpp xam nañ ne du làmb ak Politique bi sax.
Làmb ak nawetaan am na fi. Moom laa, politique bu amee gis nga ni ñu koy defee.
Meeting yaa ngi dem, da ngay xeex, dañuy xuloo, te am na yoo xam ne jaru ko. Ku nekk àndal ak ki nga àndal, vote bu jotee nga dem votel ki la neex. Ba pare nga ñibbi.
Te Sénégal te état bi aussi assurer la sécurité des Sénégalais. La personne, elle est sacrée, la constitution moo ko sacré, dafa sacré nit, waruñu génn rek dal si ko nit comme ça. Te doo gis kenn ku leen a déet.
Mais nag boo bëggee dëgg-dëgg, état ngi def lu mu war a def. Dañuy ñaan Yàlla kay. Ñun de amoon nañ problème yooyu, police taxaw ñu ak gendarmerie, ñu ngi leen di woowaat. Li ngeen noonu ñu taxaw ñëwaat na, kon dimbali leen ñu ngeen ñëwaat jàppale ñu si, parce que xale yi am na ñoo xam ne du ñu dugg sax làmb, intéressé wu leen.
Dañuy taxaw xaar ba mu tas.
Dañuy taxaw ba mu tas.
Ñu agressé Ah bah oui, parce que ku leen dissuader.
rek ñu commencé agressé. Léegi nag Yàlla dimbali woon police ak gendarmerie, daañu dimbali ku jóg rek ñu jàppale leen yóbbu. Am na nag ñoo xam ne tëdd nañu ay kaso, génnaat nañu, dañuy nekkaat si li ñu nekkoon. Kon nag ña ngeen doon jàpp di leen yóbbu, ñëwaat nañu.
Ak arena boobu fu mu nekk.
Waaw, ña ngeen jàppoon di leen yóbbu ñëwaat nañu. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu waat.
Loolu rek.
Parce que vraiment, ah mais loolu la ñoom ñoo.
État bu ci taxawulee.
Xam nga tey Xam nga tey lii police ak gendarmerie ak armée, dëgg Yàlla ñu ngi def lu ñu mën.
lii raam ci ñag bi la.
Ay citoyens lañu comme ñun. Li ñuy mën rek mooy ñaan leen ñu jàppale ñu, parce que tey mbir mi du.
Mais affaire bi du affaire de ñaan, affaire de assurer la sécurité des citoyens.
Waaw, d'accord, même tey kaay ma yëgal la Tey même yow booy def sa liggéey, ne ba ngay def sa liggéey terewul it sañ naa la ñaan, parce que tamit modestement nga ñaan nit ki moo gën a rafet nga ne ko kaay defal ma lii par force, te boobaa mun na gis boppam.
ñaan ñu tam Doudou Diagne Diecko.
Moo tax ñun dañuy ñaan.
Non, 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 police, gendarmerie Amul ñaan du tam Doudou Diagne.
Il faut nga ñaan. Ah, bañ a ñaan, bañ a ñaan.
Mais les autorités ñoom
Man nag wax dëgg Yàlla du ma fekk gendarme wala police forcé la ne la lii nga ñuy defal par force. Man de du ma ko def.
Mais force lañ ko war a def, assurer la sécurité des Sénégalais.
Waaye yow nag yaa sañ lu ne, yow ñeme nga lu ne. Man
Man ñemewuma lu nekk, dama wax li am.
Non, man ñemewuma ko, dama Xam nga tey Li am nii neexul kenn, parce que ñun amateurs yi, depuis ñuy tabax arène bi, waxoon nañ ne bugguñu lii.
Dañuy bàyyi agresseur yi kon di dal nii si kaw nit ñi rek. Waaw, moo ngi
Parce que arène bi, xoolal nu mu jege tribune bi, xoolal nu mu jege. Lii xam nga ne du parce que ay nit, président tey bu ne leen damay leen di tabaxal arène nationale, mais da nga war a woote jël benn ñaari bés.
Mais léegi lan mooy pexe? Tëj arène bi ba ñu gis des solutions wala lan ñu delloo lan mooy
Solution bi mooy ñu defaral ñu lu am sécurité.
Ñu defaraat ko.
Defaraat ko, nga xam ne suuf si dañ ko mën a defal, yokk tribune yi, yokk enceinte bi, ba nga xam ne tey am na yoo xam ne mënu fi dem. Siège yi nga xam ne tey day sonal nit ki, da nga koy daj. Nit kay boo koy defaral yëf ba nga xam ne mënut a am lii, mais teggil ko siège ya, defal ko dër.
Wax dëgg Yàlla.
Mais où est le problème? Man defaral naa la loo xam ne xam naa ne mënoo lii mënul nekk.
Waaw.
Même tey yow sa kër wala sama kër, da ngay toog taal télé, ay nit ne la damay seetaan si. Nga jékki-jékki gis fauteuil bi commencé dagg. Ñii dañuy ut seen wee. Ñii indi seen lañset. Doo xam.
Déedéet.
Loolu moo loolu yëpp yàq la.
Ah, léegi en attendant kon autorités yi di trouver solution insécurité bi am, xanaa ñu waxtaane leneen rek du jànjee ko balaa heure bi du jot. Yow yaa ngi ci politique bi, investir nañ la ci liste Mame Mbaye Niang. Muy lan? Horizon 2035.
Sénégal 2035.
Sénégal 2035. Yéen, lan mooy seen programme ak lan moo tax bi yoon nga bokk ci politique?
Waaw, parce que ñun dañoo gis ne ñii politique, la plupart dañuy am métit boo xam ne da nga siy jàppale ay nit, wax ñu wax la programme, programme boobaa duñ ko respecté. Bon, ñu seet ne aussi ñun war nañu mën a nekk ci mairie, parce que ñun Sénégal 2035 duñu ministre, duñu ay député, duñu ay dara. Ay sénégalais lañu, ñu nekk ci gox yi, comme suñu gox yi Médina wala feneen, ñeneen ñi nekk feneen, ñuy jàppale waa gox bi. Moo tax ñun ñëpp ñu ne léegi comme que 2035 ñu ngi woon ci référendum yi législatif, présidentiel, pourquoi pas duñu dem nekki commune pour jéem a dimbali suñu nit ñi. Parce que tey gis nañ ñoo xam ne vraiment seen bopp lañ fi nekkal.
Yaa ngi sur la liste de Dakar.
Ah.
Liste Dakar nga.
Liste Dakar lañ nekk. Mame Mbaye Niang mooy tête de liste. Ak parité, xam nga yéen parité yéen.
Ah waaw, pourquoi pas.
Jigéen moo si topp.
Ku ci topp?
Keneen ki man la, keneen ki Adja Aïda Ndiongue mu baax mi. Nga xam ne moom ñëpp ñëpp xam nañ ne defkatu lu baax la. Donc ñun ñëpp tey ñoo ànd pour defar. Imagine tey barki Demba Ndiaye, lamb mu ngi am tournoi CEDEAO. Bind maire de Dakar. Mënu ko sax dimbali. Tournoi boo xam ne si Dakar la nekk. Dakar am na budget yoo xaalis boo xam ne pour sport bi la. Mais boo bindee sax duñ la tontu pour jox la, dañuy jékki-jékki daan ne budget bi jeex na. Comme tey nii décembre bi. Da ngay toog ñu ne la budget sport bi jeex na, budget santé jeex na, doo xam yow lu ñu si def. Fan la jaar? Ñun pourquoi pas tey mairie bi mënul jàppale Jaraaf, jàppale Jeanne d'Arc, jàppale Gorée, parce que ñoom ñëpp équipe Dakar la.
Yéen yeneen mooy seen programme yéen ci sport bu ngeen ñëwee?
Ñun suñu programme ci Mooy jël alalu Dakar waay yi nga xam ne ñoo ko moom, budget bi, séddale ko sport yi.
Comme yow ci sport bi dañ la xam.
Handball bi gis ci boppam, basket, làmb, ñëpp gis ci seen bopp. Moo gën nga bañ a dimbali sport bi. Xoolal xale yi amuñu fu ñu basket, amuñu ñaata terrain basket moo yàqu. War nañ ko mën a defar. Ñaata tey terrain handball moo yàqu, war nañ ko mën a defar. Defar li nga xam ne te écurie yi tey ñëpp xam nañ ne bari na ci Dakar. Ñu jàppale écurie yi, jàppale ñëpp, ñëpp gis ci seen bopp. Moo gën tey ñu jël xaalis boo xam ne wote nañ ko ci budget bi, doo ko def ci sport, kenn xamul fu ñu koy dugal. Moo tax ñun 2035 bu ñu Yàlla defee ñu jox ñu mairie bi, mais ñu dimbali nit ñi, dimbali santé, dimbali association sax, même tey association journaliste yi nga xam ñooy def sport. Bu ñuy dem fi nga xam ne mooy Coupe d'Afrique.
ANPS.
Waaw, moom maire yi war na leen jàppale seen i billet, seen i lekk, seen i naan.
Mais est-ce que doo leen jàppale? Dañuy jot ay, dañuy jàpp ay.
Non, lan la leen jàppale? Jàppale wuñu kenn. Fii daal ba dëgg Yàlla sa bopp lañ fi nekkal. Ñi nga xam ne nag ñoo bëgg a liggéey dëkk bi Dakar pour mu set développement, ñooy ànd ak Mame Mbaye Niang muy 2035 Sénégal 2030 nañ ñu fal ñu liggéey Dakar. Parce que Dakar ni mu mel ba dëgg Yàlla metti na, maire yi sonn nañu, bàjjan gox yi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, troisième âge yi sonn nañu, comité de santé sonn nañu, ñëpp sonn nañu. Donc ki ko mën a defar mooy coalition Sénégal 2035.
Mooy Macky Sall rek moo ko yabal.
Non, ñun nag dégul ma fii, bu leen indi Macky Sall problème.
Macky Sall moo ko nee na moo ko yónni.
Non, ñun. Association ñun 2035. Yàgg na mouvement bi, ñu yàgg si liggéey. Nee naa la ñun, man kenn faluma ministre, kenn faluma député, nañ waxante dëgg. Ñun ay Sénégalais la ñu nekk suñu gox yi, di jàppale suñu mbokk yi, di jàppale suñu baay yi, di jàppale suñu rakk yi. Lépp loo xam ne situation bu xam ne tey mën nañ si dara, ñu def. Ñun ñëpp noonu lañu mel. 15 communes yëpp ñu ngi si, macha Allah, di ñaan Yàlla daal, incha Allah ñu voteel de Sénégal 2035, ñu abal ñu.
Ñeneen bu ngeen ñëwee nag, arène bi moom na ngeen ko assainir. Arène bii ma gis nii.
Bon, arène bi nag
Bu ñu ko assainirul dinañ fi am lu ñu naqari.
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla de.
Di nëpp nëppal ba indi fi musiba naaru.
Ñu ngi woote et puis gërëm nañu sapeur pompier yi démb, am nañ taxawaay bu bari. Gërëm nañu aussi police ak gendarmerie parce que def nañ lu ñu mën. Xam nga tey kii agressé day nekk fu sori. Mën nga ko romb doo ko xam.
Te ki nga Moo toj ba boppu Tafa Papa Sow bii, procureur si boppam waroon naa xëy woo ko ndax da ko agressé frontalement, ñëpp di ci teg seen bopp.
ñaata nit la ñuy jàpp? Loolu ñu ngi xaar CNG, incha Allah. Xam naa ne dañ am mesure yu baax ñu si jël.
Yenn violence, il faut ñu jël des mesures drastiques yoo xamante ni dañuy dissuader ñi koy def. Dañ koy def ñu dara doo si fekk.
Mais non, bi yoon incha Allah ñu ngi xaar CNG. Dina am ay, vraiment dinañ am ay mesures yu ñu jël parce que ñun amateurs yi aussi sonn nañu.
Papa Sow yow nga porté plainte.
Ñu toj seen toj suñu oto yi.
Bi ñu toj xamoo foo
toj suñu oto yi, sàcc suñu scooter. Démb làmb ji sax ñi gaare woon ay scooter dañuy jël rek yanu.
Nit yoon rek jël la.
Au nom de quoi lamb su amee rek kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk.
Même miir même tey Même tey miiru arène, xoolal miiru arène bi mu gàttee. Da ngay jàpp fii, jàpp benn instructeur ki jàpp, ñu jël ko rek sànni ko si biti. Imagine loolu.
Doy na waar.
Donc arène bi aussi war nañu mën a dimbali ñu yéegal mi. Dafa am yoo xam ne vraiment doy na waar daal. Ñun daal sonn nañu.
Non, arène bi nañ ko defaraat.
Ah oui, moo gën.
Kon ñu gërëm.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla, ministre des sports ak président. Xanaa di la gërëm, di la ñaanal yow ñu invité fii, di tam jéggalu Sénégalais yi, di jéggalu amateuru làmb yëpp, di féliciter Papa Abdou Fall, sonn na trop tëgg bés bi.
Moo xam naa am na déception.
Vraiment sonn na trop et puis vraiment sonn na trop. Ñi nga xam ne aussi dañ si blessé, ñu ngi leen di massawu, di massawu Papa Sow ak ñi mu àndal ñëpp, di ñaan daal Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko réew mi ci barke Seydina Muhammad.
Jàmm daal si la lépp xaj, bu ko defee ñun ñëpp ñu, ndax bu jàmm amul ñun ñëpp ñoo koy yëg.
Nañ ñaan jàmm rek.
Nañ daan jàmm, ci la lépp xaj. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Doudou Diagne Diecko.
Man tam maa ngi lay gërëm.
Dem publicité, gannaaw publicité yi Mamadou Mohamed Ndiaye dina fi teew pour le journal.